Ngi leen di fay.
Tey ñu ñëw fekk la ci bisu Alima Ndione, bëggoon a xam lan moo war a teewaay bi.
Waaw, Alima Ndione sama xarit, baax lool, am yëg, am safo, am faale, nekk nit koo xamante ne dafa woyof, dafa naturel. Looloo waral tey bés bi ñun ñëpp ñu fas yéene fee teew, bégal ko te koy ñaanal doom ji yàlla na am rakk, te rakk ji yàlla na doon ay seex. Lii laa bëgg man.
Yan témoignage nga mën a def ci ki nga xam ne moo di Alima Ndione?
Waaw, maanaam yar, yar, yar. Man yar gi ma gis ci Alima ak tey gi ak dal gi naturel na. Alima baax na, nekk na nit koo xam ne dafa oyof. Man daal loolu moo ma neex ci Alima. Man gisuma benn réewande gu Alima am ci mim réew. Dal na, tey na, posé na, xam na mooy kan, am na fulla ak fayda ci boppam, am na personnalité, am na dignité. Liggéeyi wàcc, liggéeyi wàcc, lii laa xam ci Alima. Déggumat ci moom dara it nag, wax dëgg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Loolu de ma indi.
Lan nga koy ñaanal ci bisam bi tey?
Xanaa di ko ñaanal, déggoo li ma la wax, ñaan wu dëgër bu neex laa ko ñaanal, te xam naa dina ko neex, ndax dama ne yàlla na ci teg ay seex, ñu génte si déwén encore. Mois d'août beneen bi ñu ñëw ngénte si. Gisoo bésam bi, macha Allah, niis na, sonn ñu, tubaarkàlla, lekk gi bari, naan gi bari. Alima daal maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Waaw, di ko gën a yokk, di ko gën a ñaax ci comportement bi nga xam ne moom la am. D'ailleurs ñu bari li leen yëkkati, loolu daf ci bokk, parce que nit am na nooy mel ci àdduna bi, doo intéressé nit ñi, parce que amul benn luy jëm ci mbirum réewande wala daal façon, benn façon rek la. Alima, salaamaaleykum, mu reetaan. Man loolu rek moo ma neex ci Alima, ndax nag nit ñi kenn kenn moomu leen. Ah, nit ñi kenn moomu leen. Tente bi mën nga koo tente fay ci xaalis, chaise yi mën nga ko luyee fay ci xaalis, mais doomu aadama njaay yi kenn moomu leen, kenn moomu leen. Waaw, ñu koy ñaanal daal heure ménage. Waaw, xam nga sa nawle bu amee bés woo la, xam nga li gën a rafet. Bu fekkee man maa ngi fii, parce que man damay nekk Diourbel, sama ville natale, mais su ma nekkee Dakar, fu ma sama nawle yëgal rek, man damay dem wuyu ji ko. Waaw, parce que loolu dafa baax. Sa bés bi nii rek lay mën a mel, ala baadoo la. Am nga yar, am nga teggin, am nga fulla, am nga fayda, am nga personnalité. Lii da laa xam ci moom, foofa toj. Te jëkkëram di sama mbokku njaareem aussi, ñu bokk Bawal teg ci. Waaw, Alima day dund, doomam dund, jëkkëram dund, ba ay mayam di baawaan. Xanaa du ay wax day dugg boîte vocale. Loolu dong ngeen doon laaj wala doyul? Alu saf ba safa saf moo Alima aya tey day saf ba safa saf moo Dakar du saf ñaari yoon. Tex tex marié, waaye Alima am na ndaataange, tex tex marié.
Ma sama xarit la, kon bu xewlee bés bu mag bi war naa cee mën a teew. Sama xarit la, nekk nit ku baax tamit, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Mën nañoo xam lan nga koy ñaanal ci bisam bi tey?
Di ko ñaanal rek, parce que bés bi yàgg nañ koo ñaan, xëy na Yàlla ñu koy doog a dogal. Xale liir bi yàlla na dund te barkeel, màgg ba teral leen ñoom ñëpp incha Allah, parce que dañoo kontaan ñun ñëpp ci bés bi. Kontaan nañ lool lool lool, parce que lii dañ koo yàgg xaar, macha Allah. Ku nekk doon ko ñaatal ñaanal nag, Yàlla nangu na ñaan yi.
Yan témoignage nga mën a def si jëmmam ji moom Alima Ndione?
Bi ñuy ànd ak léegi mi ngi bëgg a yàgg, ànd nañ fu ne, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, boobu amul jëkkër, man awma jëkkër, ba tey ku ci nekk yaa ngi yor sa jëkkër, yor sa doom, mais dara ñaawul. Nit ku baax, nit ku modeste, nit ku oyof, ku fonk ay waajur, ku fonk nit. Loolu laa xam ci moom. Bëgg jëkkëram, bëgg ay mbokk jëkkëram, képp ku takk ci moom.
Yan ñaax rek nga ko mën a dolli moom?
Moom nag xanaa di dolli rek, parce que li ñuy wax fas moom lu mu daw daw nga laa bali ko, mais wax dëgg Yàlla na tëye sëyam, ndax jëkkëram ku ko bëgg la. Ndax góor moom wax dëgg Yàlla bu bëggee say nit, bëgg say mbokk, bëgg boo am xam ne yow nit nit ngi mu jàpp ñëpp, kooku jëkkëru njëkkante la, macha Allah. Di ko ñaanal yàlla na leen Yàlla bàyyi.
Ah, teewaay bi de man li ko waral muy Soxna Sarr, Soxna Fall mi nga xamante ne mooy journaliste Bougane. Soxna moo nekk nit koo xamante ne dafa yaatal ñëpp, mboolem ku mën a am accès ci Alima Ndione rek mën naa ne ci soxna la, muy xaritam, di doomi ndeyam, di confidentam, di léppam. Mu wone ko ci bés bi nag, looloo waral ñu def déplacement ak dérangement ñëw ci xew bi tey.
Daal di ñëw def sajji nii.
Sajji nii.
Lan nga koy Lan nga koy ñaanal ci jour tey bi?
Fal sax nag dañ ko Waa jour bi dama koy ñaanal, ñuy ñaan bébé bi dund ba Alima di ko yónni, mu di ko defal ay teraanga, macha Allah. Lii doom di jariñ waajur daal, Alima yal na ko doomam ji jariñ. Liñ naan lu jot yomb, Macha Allah, dañ koy ñaanal daal, yal na ko Yàlla lafal cat, bàyyi ko ay xaritam ak borom këram, di ko ñaanal waajuram bi nga xamante ne moo génn àdduna. Bu fekkoon du lool daal, kon dinañ xam ne tey daal Ouest Foire na mel ni njàddeem.
Kon daal xewle neen ko simple nii.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Alima daal, lu mu doon def ci lu baax rek, lu mu doon def ci lu baax na ko yokk, te xam ne bisu tayam bi wane na ko. Maanaam dana day tudd, kon bu ngénte woon fan lay nan lay war a mel, kenn xamul. Yal na ko Yàlla lafal cat daal, lii yëpp cat la, parce que Alima doon na nit koo xamante nit ku ouvert la, nit ku ouvert la, amul ak kenn xaar ma Yàlla. Bésam bi wane na ko, amul ku mu xam ak ku mu xam, ñëpp la yemale. Kon dañ koy ñaanal rek xewam bi Yàlla na ko jik.
Alima sama collègue la, di sama xarit, di sama mag, di sama sœur, di sama lépp, moo tax ma teew fi.
Yan témoignage nga mën a def ci moom Alima Ndione?
Ah, xanaa baax, gën riis, kenn du moom. Sama collègue la, mais xawr lool, ñoo bokk fi ñuy liggéeyee. Mais di ngeen dégg sax mu naan Awa Seck chaque jour, kuy déglu rek di nga dégg mu naan Awa Seck andil ma café, andil ma lii, andil ma lu ne. Sama sœur la, sama lépp la, wax dëgg Yàlla jàppe ma comme boppam. Xam nga ne instant yi temps amatul, nit mën nga xewle luye chaise, luye basse, mais nit kenn mënu koo luye. Tey ku bàyyi sa temps suba ba tey nga ñëw toog fii, kon xam nga ne Alima baax moo tax ñu ñëw, parce que dafa baax, yemale boppam. Alima gis nga bu nekkee si rajo bi di wax ak bu romb, bu la rombee da nga naan kii du Alima, bu la rombee day sëgg. Si rajo bi mën naa nekk mu wax zap japise, wax lu ko neex, lu ko neex mu wax, mais bu la rombee day sëgg. Barke Sëriñ Babacar day sëgg bu lay romb. Alima daal lu dul baax, gën riis. Suñ koy ñaanal mooy doomam jii de moo muy Seydina Mohamed mii, Yàlla def ko mu doon li gën ci moom, muurloo ko mu doon mu dund ba am ndey ak baay, màgg bay teral ndeyam ak baayam, mag na màgg daal ba mu koy yónni incha Allah, loolu lañ koy ñaanal.
313 a ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci, ñu ngi lay jaajëfal, ok.
Siyaar naa la fils, di siyaar sama gars yi, xoolal Junior Gueye, les retardataires sont toujours tort.
Ñëw fii nii tey ci ngénte Alima Ndione mi fekk la fi. Yow ku la xam-xam ni ñi nga am relation fii nii, artistes yi ak animateurs yi bëri na trop, la moo doon sa teewaay?
Waaw, mais comme teewaay ñëpp avant sax, peut-être que milieu mën nañu wax ne que Alima jëkkëram suñu mbokk la. Ndax ñoo bokk suñu benn maam Joo si Jóob. Waaw, moom tamit vraiment di grand bu nice, di ku baax vraiment. Yàlla def man personnellement, man dama naan man Alima, man bi ma ko xamee ba tey, man benn change laa ma am ci moom, mooy elle m'a toujours estimé et respecté. Maanaam fu ñu dajee man ak moom, loolu laay njëkk liir ci kanamam, mooy nit ku ma jox cër, nit ku ma respecté, nit ku ma yëg. Alima nag nekkatul une femme à présenter sur le milieu. Mooy tey cette nouvelle génération là dañu war a def Alima miroir.
Référence.
Mooy nga yàgg am longévité bi mu am ci milieu bi te doo ko dégg ci dara lu waaye di, maanaam du taxawu, du taxawaalu ci artistes yi. Amul benn artiste bu mën a amul fooy gis benn artiste seen fa Alima Ndione. Sincèrement, li ñuy tuddee le bad buzz, le buzz, le nangam ak nangam, doo ko ci dégg. Te pourtant mën naa ne 99% yi nekk ci milieu moom moo leen ëpp talent fuuf. Te bi mu ci nekk tamit aussi, mën nañu wax ne que à part Aïda Patra, xëj na ay ñoom Eva Mbaye, même génération boobu la quoi, comprendre. Donc elle a su à garder toujours le cap ba nekk ba suivre sa logique. Léeg-léeg dama koy wax booy moom nekkal milieu bi, nee na man milieu bi maa ngi, ça fait 13 ans, mais li tax tey may mën di nekk mooy que damay gérer suma cap quoi, suma logique.
Yow ku la gis yaakaar ni yaa ngi ci 53 ans.
Voilà, lu keneen di def intéressé wu ma, mooy je suis ma logique. Te vraiment moom elle a fait le tout ba avoir une très bonne réputation, une très très bonne réputation.
Ça c'est très important.
Doo ko fekk ci boîte, doo ko fekk ci soirée, doo ko dégg plage, doo ko dégg dara. Scandale yi ñuy toppee tey célébrité yi wala xëy na yenn animatrices yi, Yàlla borom moom dimbali na ko ci loolu. Donc loolu akki la, akki la vraiment. Di ko ñaanal doom ji, Yàlla sàmm ko, Yàlla defal ko yiw ba yaakaar ji ñu am tey ci moom bi mu juddoo ak mbég gi ñu am tey, Yàlla màggale ak loolu ba mu yaakaar tas. En tout cas c'est une femme très brave, di ñaan Yàlla jibóole ko ak jëkkëram.